Yéen kay ñu andi ci ko Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca yëglekaay yëpp génn gi tey ñoo dikk duñu xabaar bu tiis bi dal ci kaw réew mi di génn àdduna Mamadou Badio Camara, président conseil constitutionnel. Le Soleil ne Sénégal daal ñàkk na kilifa dëgg la lay wax nii, ndax moom président conseil constitutionnel daal ni ki démb la génn àdduna ci bi muy am 75 at. Te dogal bu mujj gu mu jël ci réewum Sénégal daal mooy gàntal bëgg-bëgg président Macky Sall ba ñu amal élection présidentielle yi ci 2024 yi ñu weesu. Suba teel yéene kaay ne moom Mamadou Badio Camara kay moo suwe réewum Sénégal gi lée ci élection présidentielle 2024 yi, ndax moom président conseil constitutionnel bi lée ginnaaw ba mu dëggalee candidature Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nekkoon ci kaso bi ci Cap Manuel ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal jamono jooju, moom président conseil constitutionnel moo jël mesure dëgg la lay wax ni wax président Macky Sall kon ni constitution bu Sénégal daal mayu la nga samp ñetteelu mandat ci réew mi lee. Yëgle kaay bi ne moom président conseil constitutionnel Mamadou Badio Camara ni ko tey ji daal la ñuy amal levée du corps wi 10 waxtu ci suba ci hôpital principal, juma omarien lañ koy julee laataa ñu koy jëbal boroom ca Yoff. Le Dakar waane guy gu rëy gi ci wàllu yoon justice du Sénégal daal daanu na. Vox Populi ne magistrat bi kay di Mamadou Badio Camara moo sooy woon su réew Sénégal ci élection présidentielle 2024 yi ba noppi wax ci li nekk ci constitution bu Sénégal ne ñetteelu mandat daal du fi amee, déedéet. Ginnaaw génnu àdduna moom Mamadou Badio Camara, président conseil constitutionnel, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal delloo na ko njukkal bu baax a baax, ndaxte nee na ko am jaar-jaar ba noppi servir état bu Sénégal gi daal moo génn àdduna. Seydi Gassama ci Vox Populi ne président Mamadou Badio Camara kay ay mesures yu am courage la jël ci réewum Sénégal ba noppi nag ni moo tax ba démocratie bu Sénégal daal nërmeluwul. Alioune Tine ci yëgle kaay bi ne moom Mamadou Badio Camara kay turam histoire daal bind na ko ba noppi ginnaaw ay jëfam daal ci réew mi lee. Point actu yéene kaay ne moom président Mamadou Badio Camara kay moo lankoon kaare ne troisième mandat daal du fi amee, lank itam ni élection présidentielle kon kenn du ko dàq ci 2024 gi lee ginnaaw bëgg-bëgg Macky Sall ak Assemblée nationale. Enquête yéene kaay ne moom président Mamadou Badio Camara ci juróom 40 at servir na magistrature bu Sénégal, te carrière am nag daal rigueur daal moo ko marqué. CD yi nag bàyyi ko fu ne, rawatina kon ay collaborateur daal jëm ci moom, te kaddu CD yi daal benn la. Le temps mooy ne président Mamadou Badio Camara kay muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di askanu Sénégal ñoom ñëpp ko war a delloo njukkal. Laas ne waa FD daal nee nañu kon bañu ñu làng président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw dialogue bu ñu woote ci réew mi daal, waaye daal nee nañu kon foog ñu deg ay garantie yu dëgër laa lay wax ni ngir ñu wuyu ji woote bi lee, lu ko mooy daal ndaje gi ñu woote daal duñ ci dem. L'info ne waa FD kay lànk ñu dem ci dialogue bi, waaye daal foog ñu leeral leen ay ponk yu bëri laa lay wax ni. Sur Quotidien ne waa FD kay nee nañu kon bañu ñu wuyu ji, waaye daal duñu dem wuyu ci neen, ndax foog ñu teg dara seen loxo laata ñu wuyu ji dialogue bi ñu woote ci réew mi lee. Tribune yéene kaay ne Simon Faye bu D-Média mu ngi ci gëtu njuumali ba tax nag moom taskatu xabaar bi daal fëgg nañ ko garde à vue. Lii Vox Populi ne moom taskatu xabaar bi kay ne Simon Faye benn article Afrique confidentielle kon lu reprendre li yoo waral ñu dóor ko garde à vue, te moom Simon Faye kon def na 20 at ci métier tasum xabaar te mosu fi def wala wax fu lu ñaaw luñ koy xoolee. Le Dakar waane Mansour Faye càmmiñal Marième Faye kay kon gaay nañ ko ne na riigu ci réew mi du génn jamono jooju, donte Cour suprême daal waxoon nañu bàyyi ko muy dem ak dikk ci réew mi ak bitim réew, waaye loolu nag kilifa réew mi daal daa mel ne ci nopp bu bon bi daal la dal. Yëgle kaay bi ne ginnaaw Mansour Faye, taskatu xabaar bi di Simon Faye kon dóor nañ ko garde à vue. Li tax ba le Dakar waane jaay doole gi daal ci réew mi daal jeexagul, te mbiru Mansour Faye ak mbiru Simon Pierre Faye mi daal ñoo koy firndeel. L'Observateur ne Samuel Sarr wér-gu-yaram ma ngay gën a suranti ci réew mi, donte nag mu ngi ci pavillon spécial bu hôpital Le Dantec. Yëgle kaay groupe Futurs Médias bi ne ay avocat moom Samuel Sarr kay nee nañu moom nag wér-gu-yaramam daal maytu ko mukk mu des ci kaso bi ba tàkkoon ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan daal ngir ñu bàyyi ko. Moom Samuel Sarr kay évacué nañ ko ñeenti yoon ci ay weer yu néew ak certificat médicaux yu bëri yoo xam ne ko teg nañ ko ci ko table gi ngir firndeel wér-gu-yaram daal dafa surante. Te léegi nag professeur Maïmouna Ndour la ñu désigné ngir mu wax dëgg ci wér-gu-yaramu Samuel Sarr ndax mën na des ci kaso bi daal am déet. Source ne Samuel Sarr kay ay mbiram foo ñu wax ci lu gaaw laata lambaay di ñaaw. Yoor yoor yéene kaay ne li leer ba leer kay mooy Adji Sarr Badio bi amul asile, amul nationalité suisse. Vox bi ne ñetti accident ko ñoom diggante Mbàkke, Mbadakhoune ak 6 kilo, ñetti nit ñoo ci ñàkk seen bakkan, lu ëpp 40 nit daal am ci gaañu-gaañu. Ay waay, li tamit mbaa jàmm la. Réew mi quotidien tey la quart de finale CAN U17 yi ca Maroc, te ginnaaw Burkina Faso ak Maroc mi jaar ci demi-finale yi, Sénégal tey la jogante Côte d'Ivoire 4 waxtu ci ngoon. Libération Vox Populi ne musiba dëgg nag moom ca Bulaal ak benn soxna bu am 90 at boo xam ne Jéen Jalay wuyoo, moom nag ku ñu naan Ali Dia am 79 at, moo ko góor jaasi mu dee. Lii Vox Populi ne moom Ali Dia mi def jëf gi kay gaay jàpp nañ ko ba noppi denc ko ci kaso bi, mais da ngay seet loolu rek.